Dañuy tàbbi dem sa dëkk di Medina Baye. Ku ne xam na ni ëttu këru diine boo dugg, waxatuma yow El Hadj Mbaye Garmi, waaye Télévision Futurs Médias amu fa sens interdit. Fu mel ni Kaolack, Medina Baye, boo fa demee, tubaarkàlla, fekk fa Télévision Futurs Médias ci gàmmuwaat bi. Bu ñu fàttalikoo màggal gi, Sénégal gis na taxawaayu TFM ci màggal gi ci dëkk bu sell boobu di Touba. Ci gàmmu gi itam, dëkkub Sidi Hadj Malick ba di Tiwaawan, gis ngeen taxawaayu Télévision Futurs Médias. Waaye nag Kaolack ci gàmmuwaat bi dañu fay fekk oustaz Pape Hann. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Alxaaji Pape, maa ngi lay ziar, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog Télévision Futurs Médias. Di namu la lool nag Xaaj Pape, maa ngi lay ziar bu baax
a baax. La raw Hann, ba nga ñibbisee ba tey amuloo benn jot ak xew-xewu diine yi. Fi mu tollu tembe yaa ngi en direct foofu ca Kaolack, ndax mën nga ñoo indil ay leeral ci xew-xew boobu la nga xamee ni fan yii yëpp ñoo ngi koy waajal ci dëkk bu sell boobu?
Waaw Alxaaji Pape, ñu ngi fii ci Medina Baye. Xam nga groupe Futurs Médias moom réew mi ko moom, àdduna bi. Gis nga liggéey bu rafet bi ñu li ñu fa def, comme ni nga ko waxee. Bàyyi ko ca Tiwaawoon, dëkk Seex Sidil Hadji Malick, waaye tey jii ñu ngi fii ci Medina Baye, di dëkku Seex al Islam radiyallahu anhu, nekkoon góor yàlla boo xam ni dafa liggéeyal borom bi subhanahu wa taala ba yàlla nangul ko, mooy Seex al Islam radiyallahu anhu. Waaye itam nekk kàngam bu mag a mag ci tariixa Cheikhuna Tijani Chérif radiyallahu anhu. Waaye boo déggee njabootam la ñu koy bakkee mooy saaxibul faydu Tijani, mooy ki nga xam ni mooy borom faydu Tijani. Faydu Tijani boo ko déggee mooy ki liggéeyal yàlla, liggéeyal Seydina Muhammad, waaye liggéeyal Cheikhuna Tijani. Gaa yi bëbb di ko fekk si, gaa yi sotti ko di ko fekk si, fu ne nit fàqe koo fa ñëw wutal si fii ci Medina Baye, rawatina Cheikh al Islam radiyallahu anhu. Ñaan yàlla, yàlla ko. Alxaaji Pape, ñu ngi ci ki démb bàyyi ko nañu Tiwaawoon ca sa maam Cheikh Sidil Hadji Malick, màggal guddi gu rëy googule mooy guddi juddug Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye itam bisu suba insha allahu taala, xam nga radiyallahu anhu Cheikh al Islam at mu jot la muy def mooy bu màggalee guddig juddug rasulullahi, moom du bàyyi noonu, danay ku judd war nga ngénte, danay day ngénte ba ñuy ngénte Seydina Muhammad. Ngénte rasulullahi mooy bisu juróom-ñaareelu fan ba nga xam ni ba maam ja Abu Abdullahi Abdul Mutalib, nga xam ni moo jur Abdullahi, ndax Seydina Muhammad, alaaj Pap, bul fàtte ni keroog bi muy génnee àdduna, bàyyi ba dafa génn àdduna bi mu amee 2 mois ci biir wuy juróom bu jigéen, départ jëm caravane ba jëmoon saam, feebaru sukuraat giléem ga mu rasam xiina mada shahraani lil hamli haza ashharul kalimi. Nee na Abdullahi mi ngi génne àdduna ci diggante Abwa ak Makkatal Mukarram ca kaw giléem ga mu toll ci 18 ans 2 mois boobu Seydina Muhammad.
Xam naa ay dog-dog yu ndaw rek ak micro bi moom daal. Oustaz Pape Hann, yaa ngi foofu en direct ca Medina Baye. Xam nga Mame Baye moom dafa fonkoon yonent bi ba jël ci ay jikkoom. Boo xoolee taaram ci ay nataal, sa yaram day daw, waaye boo gëstoo itam ci jaar-jaaram, xam nga yonent bi dafa gàddaay dem sanc Médine. Mame Baye itam bu ñu fàttalikoo dafa gàddaayoon dem sanc Medina Baye. Ak yeneen i exemple yoo xamante ni mën nañ ko jëlaat ci góor googule. Kon moom ak njabootam la ñuy àndandool ci gàmmuwaat bi wala ngénte li, ndax nag moom daal yonent bi rek ko ñoroon ba ci njabootam. Waaw, te day feeñ ci événement bi nga xam ne ni Télévision Futurs Médias dina ci àndandoo ak yéen fileek tey ak suba.
Xam nga Pape, boo demee Medina Baye, balaa ngaa naw góor gu baax googule te sell, da nga koy xool fi mu jógee te wàcc Niger. Ci ñoo xam ne yaa ngi ñoom déggantewu leen làkk.
Wallaahi wallaahi.
Nga fexe daal dëgg-dëgg ba ci dëkk boobule. Soo wàccee ci dëkk boobu, boo àddoo rek ñoom ñëpp ñu tàggoog seeni sago.
Moo tax actuellement ñu ngi fees del Kaolack.
Moo tax yéeme na de.
Wallaahi yéeme na.
Waaw, loolu 2000 2001, man 2001 laa natt loolu. Jógee Ñaame jëm Dogondoutchi. Doon jëm foofu ñu Dosso fi ñu denc Albouri. Donc 2001 bi may def yoon boobu, parce que liggéey bi ñuy def dafay laaj tamit loolu.
Déplacement.
Oto bu ma dugg, bi ñu duggee ñu ngi ci fekk photo ku tedd ki.
Macha Allah.
Baye ma ci profité aussi di ko di ziar waa ngi ci yëpp. Su mbokk jolof jolof yi nga xam ne ñoom dañu bokk ak moom. Di ak sama rak, sama xarit aussi Tyson. Di leen ziar, di leen wax ne Cheikh al Islam, tey ku bëgg a xam ba xam liggéey na.
Te dafa ne kenn weranteetu ko.
Mooy borom faydu bi.
Da ngay dem nga seeti Sayda Mariama Niass. Nga dem nga xool nim ko téye woon. Tafoon ko ci kawam.
Macha Allah.
Muy jigéen mu teel ko taxawal.
Jigéen ju sell.
Teel ko soppi.
Jigéen ju sell.
Dafa soppi jëmmi Seyda. Def ko jëmmi kaamil. Parce que bàyyi foofu la mënee. Ci li nga xam ne moom lañ mën a tudd ci Zahir. Ndax tuuti nañ ci wax ci ay mbiram.
Billaay billaay.
Waaye li ngay seet mooy alxuraan, kenn ci ñoom ku koy tari, sa xel day dem ci Cheikh Mun Nazir. Bu ñuy tari alxuraan, Nga jàng alxuraan, nga bañ ko jàng, ci sa biir xol lay nekk.
Naziru Ñas.
Sellal googu def naa ne moom mooy yoon woowu. Moo tax li ñuy ñaan yàlla mooy lépp li nga xam ne liggéey na ko, yàlla nañu yàlla fexe ba ñun ñu dund ko te muy barke ci ñun.
Amin, amin, amin. Di leen ndokkeel ñoom ñëpp nag, di nuyu suñu xarit MC Niass, moom itam sëtu baay la, ak waa kër, xam nga Asu Jànq la ak Fat Jànq, boo ko gëstoo ci juddu te dëgg-dëgg Amadou Mbaye Garmi xam na ci dara. Wallaahi.
Moo tax ma tudd, bu ma tuddee ngij, ñëpp dinañ dellu ci njànqeen.
Wallaahi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di nuyu itam soxna si imam Cheikh, di soxna Fat Samb, di suñu yaay, suñu xarit.
Kooku nag Pape Cheikh moo nu dalaloon daaw.
Waaw, gan rek la mën.
Soo joxee këram, dama ne ko daal Fatou daal defe naa ne daal ndeelawaat daal Tiwaawan daal moo soo ko fekkee Tiwaawan. Loolu dootul xew. Waaye boo fekkee Fat Samb ca kaw la.
Soxna Fat Samb.
Dëgg-dëgg nag deuxième Ndeela Fatou.
Jigéen ju baax, ñu ngi koy
war nañu sargal nag imam. Sama yaram dafa daw laataa jàmm ji ñëw, ma dama fa jaar ziar ko.
Imam Cheikh.
Mais Baye Cheikh, lii wàcc ciy nit.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Te dépasse bi teg ci ndoddam.
Wallaahi, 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 wallaahi.
te onkul. Mu naan organiser leen.
Ay nitu diine lañu.
Loolu foor na de.
Diine lañu.
Loolu dëgg-dëgg ku sama bàyyiwul dara mënuloo.
Déedéet, déedéet.
Te boo demee nag booy ñibbi si Pape Cheikh, ñu teral la.
Wallaay, wallaay.
Ñun xam nañ ci dara parce que dem nañu ngéntewaat foofu, mais bi ñu demee vraiment dañu jëlaloon benn traiteur.
Wallaay, macha Allah.
Ndekki, añ, reer. Bu ñuy ñibbi si tamit teral ñu tamit, mu ne ñu yóbbaale leen teraanga.
Jeex na. Kon ñu ngi ndokkeel ñaseen yëpp, di ziar suñu xarit yooyu le. Kon di ngeen dund ngéntewaat bi ak oustaz Pape Hann mi ñu fa teewal. D'ailleurs bu ca kanamee émission yu bëri bu 11h bi en direct ci Medina Baye lay doon. Sira ak oustaz Pape Hann en direct ca Medina Baye lay doon. Yooyu yëpp nag yéen rek la ñu ko jagleel ci Télévision Futurs Médias. Donc soxna Fat Samb ñu ngi koy nuyu. Di nuyu itam suñu beneen yaay, moom itam ci liste yaay yi la bokk, Adja Ndeye Mbuub mu Papa Bou Kunta, nga xam ni jege na la lool. Voilà, kon ñu ngeen ndokkeel bu baax tata Ndeye Mbuub ak Ajaratu Amidia, moom itam jigéen ju baax la ju nekk ca Amérique. Moom la Fatou Guewel woy woy bu rëy ba, ñu ngi koy ziar moom tamit bu baax.